الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu ka'batul asbaax wa ala alihi wa saxaabatihi dhawil islaax wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmin tuxsaru fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi passé ci mbiram jàngoro ji gane siñu la jël àdduna bi wit, gane siñu la jël àdduna bi ba tëjlu frontières yi, tëjlu entreprise yi, tëjlu restaurant yi, xatta dem na sax ba tëjlu kaaba gi, dem ba tëjlu masjidu nabawi, dem ba tëjlu jumaa yi ca Maroc, waaye tamit jumaa ya nekk fële ca France ak ya nekk Italie ak ya nekk Espagne, xatta ba tëjlu sax jumaa yi nekk ci réew mi. Dem na daal ba nga xam ne mbooleem réew yu mu gane si, tama waxoon la ko démb ci seeni lim, mu matoon 174 réew ci àdduna bi. Yooyu yëpp seeni julleekaaya ak seen palaasu restaurant ya ak seen terrain football ya ak mbooleem palaasu public ya, gan gi di suñu noon gane suñu, te sax kenn bëggu koo dalal, sabab na tëjug palaas yi ma tudd ak yi ma tuddut. Waaye boo ko seetee message la bu Yàlla lancé àdduna bi, bëgg ñu liir ko, ñoom ñëpp déglu message ab Yàlla bi te dégg ko, fexe ba liir ko, comprendre li ci Yàlla wax. Te daal message ba yëpp boo ko jàngatee daal mooy ëppal ngeen, ëppal ngeen ci wax ju bari du teguwul fenn. Wàññi leen seen wax ji ngeen ëppale te jéem koo yokkee ci seen jëf ji ngeen manqué de.
Waaye tamit ëppal ngeen ci ñàkk a def sama ndigle yi. Maa leen sant ngeen attewoo ci sama téere bi, maa leen sant ngeen may ajal tama tax, maa leen sant ngeen i julli tama tax, maa leen sant ngeen jàng alquran tama tax, maa leen sant ngeen bëggante, kenn ku ne li nga bëggal sa morom nga bëggal ko sa bopp, li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom te Yàlla tax. Maa leen sant ngeen raxas xol yi, waaye yëg naa ne daal sama santaane yi nekku leen ci ni ngeen ci war a nekkee. Loolu ca message Yàlla. Waaye tamit mu wan ñu tamit ne li ma leen tere te bañ ko baaxul ci yéen, yëg naa ne bàyyiwu leen ko. Yii nag moo tax tabaarakallaahu Yàlla sànni ñu lancé ñu message boobu, bëgg ñu dëppaat tënkuwu ci ndigleem yi, góorgóorlu ba bàyyi tereem yi, raxas xol yi, wàññi tooñaange gi mbaa ñu dakkal ko, wàññi seetaan ku ñuy tooñ te ñu mën koo dimbale ci wax mbaa ñu mën koo dimbale ci doole, femmu tooñkat yi ak ñi fi ak ñiy mbëru di jaay rëy ak di jaay nganda ngandalu ak ñu bew ñi ak ñi doon jaay xam-xam foog ne xam nañ lu ne. Yàlla nag lancé message àdduna bi ne xamu leen dara. Wa ma utitum min al ilmi illa qalilan, amu leen dara. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah, yéen ñëpp da ngeen aajoo jëm ci Yàlla, nekk ku ñàkk Yàlla rek. Wala huwal ghani, moom dong mooy kii xoomal. Ndeke daal amu leen dara, waaye ñaareel bi tamit xamu leen dara, waaye tamit mënu leen dara. Kon nag dem leen ngeen sukkandiku ci ki xam, sukkandiku ci ki am, sukkandiku ci ki man. Su ngeen ko defee rek am jàmm. Kon nag leçon biñ ci war a jàngee daal bu corona bi jeexee, Yàlla na fi leçon bi des, ñu jàngat ko. Su boobaa àdduna bi dana fi jaaree baax, dana fi jaaree tegu ci yoon, dana fi jaaree tabaarakallaahu bëggante am ak soppante am. Loolu daal Yàlla na ko Yàlla def. Waaye tamit am na lu mu créé lu baax a baax a baax, loo xam ne bëgg naa di ñaan Yàlla bu demee ba jeex na ko fi bàyyi. Créé na ak bëggante tabaarakallaahu ak booloo, ñépp bokk xàccandoor, ñépp bokk tamit dóorandoor, ba ñu yëg ne ñun ñépp ndeke ñoo bokk benn noon, ñoo bokk benn soppe. Suñu soppe ak suñu bëgg-bëgg mooy réew mi, suñu noon bi mooy feebar bi. Noonu ñu bokkee xàccandoor dal ci kawam. Nga gis politiciens yëpp ànd nañ, ñi ci pouvoir bi ak ñi ci opposition bi yëpp ànd nañ, journaliste yëpp tabaarakallaahu ànd nañ. Ba gis nga téléthon yi ñu def sax dañuy mujj lëkkale seeni seen yi, waaye ne ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg, réew mi moo ñu soxal, bëgguñ lu dul informer leen. Loolu tamit daal Yàlla na fi def. Ilimaan yëpp bokk nañ jàq boole kook jaaxle, joxante loxo, jox bëggante. Boroom xam-xam yi joxante nañ loxo, bopp bokk tamit bëggante. Boroom dëkk yi joxante nañ loxo, bokk bëggante. Kon daal maa ngi ñaan àndoo googu corona bi créé, waay waay Yàlla na fi des. Bu demee tamit moom na dem rek te bàyyil ñu fi mbokkoo gi ak jàppoo gi ak bëggante gi ak kàndoo gi. Loolu su ko defee rek dana nekk leçon boo xam ne mën nañ ko ci tirer, mu mën a nekk luy des lu ñuy jariñ. Ñu jànge ci tamit ne Yàlla daal ku bëri ay soldaar la, ay jaamam su leen bëggee dëgg-dëgg, suñ demee ba màmmu rek mu yónnee leen benn ci soldaaram yi. Soldaaram yooya ndox ci la bokk, léeg-léeg mu yónnee ko ay nit. Soldaaram yooya ngelaw ci la bokk, soldaaram yooya ay xeer ca la bokk, soldaaram yooya xalaa kulli xaal feebar ci la bokk, soldaaram yooya ñàkk ci la bokk.
Soldaaram yooyu xiif ci la bokk. Kon wa maa yaxlamu junuuda rabbika illa huwa. Yàlla daal ni soldaaram yi toll moom rek boo ko xam. Te wax na ne walillahi junuudu samawati wal ard. Yàlla daal am nay soldaar ci asamaan ak ci suuf yu dul jeex. Su ko defee nag bu bëggee ay jaam dafa leen ni yónnee ca soldaaram yooya ne leen ëppal ngeen. Su ko defee danañu mën a dëppaat. Moo tax nit yi yonentu Yàlla Saalixu ya, Yàlla nekkoon niti Aad ña, Yàlla yónni woon ci ñoom maanaam yonentu bu ñuy tuddee Huud. Niti Samuud ya Yàlla yónni woon ci ñoom yonentu bu ñuy tuddee Saalixu. Muusa Yàlla yónni ko ci banu Israil, Firawna ak kàccoram ga. Naka noonu ak nitu yonentu Yàlla Luut ya, ñi leen ñëpp ba ñu màmmee Yàlla dafa leen a laase message am bi. Waaye nag na ñi féttéerlu rek continuer ca ba texe bi. Moom nga dégg mu ne fa ama samuudu fa uhliku bi taaxiya. Xam nga ñooñe ba ñu jéggee dayoo ci ak mbewte, ci gi dayoo ci bañ nitu Yàlla ku baax bii di Saalihu, fu Yàlla mujj ak ñoom ba mujj Saalihu andi leen ak gëléem, ñi mujj rey gëléem ga. Waaye Jibril la Yàlla yónni rek mu xaacu leen ñoom ñëpp ñi mujj alku. Boom leen ko waxee ne day ngeen gëléem bi, ñu ne waaw. Ba ngeen ko rey ñaata fan, ñaata yoon la ŋaax? Ñu ne ko ñetti yoon. Mu ne ñetti fan rek moo leen fi dese. Waaye gis nga ñetti fan yooyu ku gis sa morom sa xar-xaram bi yow dafa xonq, mu ne ak yow. Ci ëllëg sa yow sa xar-xaram bi dafa son, mu ne ak yow. Yow sa ëllëg sa mu ne xar-xaram bi dafa ñuul, mu ne ko ak yow. Bay jant bi so rek Jibril xaacu leen ñoom ñëpp ñi mujj alku. Nit yi xaat ña Yàlla yónni woon ci ñoom yonent bu ñuy tuddee Huud, ñu nekk ñoom tamit ñu fettirlu ci ak mbon, ci mooy Yàlla, ci bañ lu baax ak bañ ku baax. Yàlla lancé leen message su ngelaw boo xamee ne ni dafa riddi juróom-ñaari guddi ak juróom-ñetti bëccëg, mu mujj alag leen ñoom ñëpp. Moom la wax ne wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya saxaraha alayhim sab'a layaalin wa samaniyata ayaamin xusuma fa tara alqawma fiha sar'i ka annahum ajaasu naxlin xaawiya. Ñoom ñëpp xalku nañ ba Yàlla ne fa hal tara lahum min baqiya. Gannaaw si gi Firawna ñëw mbëru, Yàlla jay ko mu yàgg fi lool, fëgg dënam ne wa ana rabbukumul aala, kàccoor ya topp ko ca loola. Su waaye fu mujj tamit Yàlla lancé ko juróom ay mbugal yu bari mu tax a dëpp. Waaye fa mu mujj ak moom rek mooy labal ko ci benn soldaaram bu ñu tuddee ndox, fa la mujj jeex, mu mujj alku. Nit yonent Yàlla Luut ya ci diggante bi ñëw nañ fi doon jaamu topp nekk ay góor jigéen ñu bon, soxlawuñ jigéen waaye ñoom góor lañ soxla di sëy ak ñoom. Yàlla dafa mujj wëlbati seen dëkk ya la féete woon kaw féete suuf, ñu mujj alku. Foo dégg alquran ne wal mutafika rek ñuñ la ca namm. Moo tax alquran ne wa jaa firawnu wa man qablahu wal mutafikaatu bil xaatia fa asaw rasula rabbihim fa axadahum axdatan rabiya. Inna lama taxal maau xamalnaakum fil jaariya. Inna lamma taxal maau xamalnaakum fil jaariya linaj'alaha lakum tazkira wa ta'iyaha udnun waa'iya. Kon lii lañ ci war a bàyyeekoo, jàngee nañ ko ki ñu jiitu woon. Tey nag mbugal mu métti mu masale àdduna bi, kenn xamatut, kenn amatut, kenn talatut, dal nañu dal ñépp ci àdduna bi. Ala kulli haal nag lañ ca war a bàyyeekoo mooy ñun mu nekk tamit tazkira, nekk ibra bu demee ba passé, ndax ñu mën cee tirer leçon boo xam ne danañu mën a jariñ. Kon daal peste daal muy taawun lu fi yàgga yàgg yàgg la, lu fi yàgg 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 la. Yàlla tegoon na ko nit yi yonentu Yàlla Muusaa ya, ba ñu féttéerloo rek bañ a topp Muusaa, Yàlla sadd leen ay xati beekoor yoo xam ne yu métti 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 la. Te biir ati beekoor yooya at mu ne ala kulli haal la beekoor bay ñëw ci ñoom ak coono ba dana wuuteeg bi nga xam ne moo maanaam moo jiitu woon. Ñu doxee ca alku Moom la alquran ne wa laqad axasnaa ala firawna bis sinina wa naqsi min assamaraati laallahum yadhakkaruun. Waaye ànd ak lii lépp ba mu ñëwee ñu féttéerlu continue ca mujj wax Moussa ne ko wa qaalu mahma taatina bihi min ayatin li tasxarana biha fama nahnu laka bi muminin. Waaye nag loolu lañ waxoon Moussa ne ko loo njabarkat yi nga njabar ba tax ñi jébbalul la di njabarkati Firawna ya, ñun de loo ñu mën a dikkal ci njabar tamit ñun duñ la gëm mukk. Yàlla yónnee leen benn soldaar bu ñu tuddee ndox muy tuufaan, nga xam ne mbooleem nit ñi fu waay mën a nekk toog sa néeg mbaa nga tëdd sa lal, ndox mi daal day ñëw ba yegg ci sa doq. Boo taxawee mu toog tollu ci sa doq, boo toogee ndox mi ñëw tamit tolloo ci sa doq, nga tëdd ci sa kaw lal bi ndox ma tooy xepp. Loolu diire na 7 fan, bi sa samedi la commencé ba samedi dellusiwaat. Te xam nga nag dëkk nit mënul dund sans ndox, waaye nit mënul dëkk tamit ci ndox. Waaye nag ba loolu amee ñu mujj saalik xettaliku ci Muusa ne ko wallahi boo ñu dimbalee ba ndox mi dem muy soldaarab Yàlla bile daal danañ la gëm. Waaye ndox ma dem pendant weer ñu nekk ci xéewal delluwaat ci seen ak caay-caay ga. Yàlla ne dese naa yeneen i soldaar, ci la leen yónnee njéeréer, mbooleem luñ bayoon njéeréer yi ñëw lekk ko. Su ko defee tamit ñu def ko mu diire ci ñoom pendant 7 fan, foo toog njéeréer yi ñëw dal ci sa kaw, dal ci sa kaw mbaxana, dal ci say lex, dal ci say tànk, dal ci sa biir bi. Te xam nga ne nit mënul dëkk nag ak njéeréer. Ñu mujj nag sonn lool gannaaw bi njéeréer lekkee seen meññant mi, lekk seen mbay mi, di dal ci seen kaw di leen cabinet. Ñu mujj ne ko daal boo ñu ñaanalee Yàlla ba ñu teqalikoo mbugal mile danañ la gëm. Loolu diire na semaine mu ñaanal leen, mu ñëwaat ñu nekk ci xéewal lu mat weer, seen bakkan ya màmmaat jëmaat ci ak caay-caay. Yàlla ne samay soldaar du ndox rek, du njéeréer rek, waaye dinaa leen yónnee yeneen i soldaar muy ay teeñ yoo xam ne yére bi lu mu beese bees boo ko solee léegi teeñ yi nekk ci di la matt, ci sa mbubb mi, ci sa tubay ji, ci sa sayenmaa yi, seen yaram ya fees tepp ak i teeñ yoo xam ne yu rëy lay doon, dafay xaw a mel ni wetañ yooyu di nekk ci gannaaw fas yi. Lu ñu nekk rek mu leen di matt guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, mënuñoo nelaw, mënoo tëdd, mënoo toog, mënoo taxaw, loo ca def bëgg a def moromam ma. Loolu nekk na ci ñoom samedi ba samedi ba dellu si. Ñoom tamit ñu ñaan Muusaa ne ko ud'u lanaa rabbaka bimaa ahida indaka, wallahi bu fekkee ñaanal nga ñu mbaax giñ xam nga koy jëlee ci sa borom danañ la topp. Léegi nag wetañ ya dem ak teeñ ya ba pendant weer ñu nekkaat ci seen ak caay-caay, nekk ci ak seen ak mbon, weddi hat Muusaa. Yàlla ne defe na ma ci sama soldaar yi ay mbott, mu xebal leen ci seen kaw ay mbott, seen néegi fees tepp ak i mbott. Ñam woo togg ba bëgg a lekk, boo hubbee bool ba fekk mbott ya nekk ca, dootoo ko mën a lekkati. Sa ndox mi loo mar-mar boo tànkee ndox mi ak loo ko mën a tëj, boo hubbee rek fekk mbott ya fees ca tepp, saw ca, kabina ca, duñ ko mën a lekkati. Ñu mujj toroxluwaat ñëw ci Muusaa ne ko ñaanal ñu sa borom, ud'u lanaa rabbaka bimaa ahida indaka. Su ko defee nag loolu boo amee rek ñu gëm la, ndax loolu mbott yi diire na semaine, samedi ba samedi ba dellu si. Mu jigi mu ñaan mbir ya jeex, ñi delluwaat seen caay-caay gi gannaaw bi mu diiree weer. Gannaaw si gi nag ñi nekkaat seen caay-caay gi, Yàlla yebal leen ci soldaaram yi, soldaarab maanaam deret. Loo mar-mar sandaali boo ko ubbee rek ba tànk mu fees te maanaam ndox ma soppeeku deret, kenn mënut koo naan. Nga tilim bëgg a dem sangu ji, tànk ndox mi yóbbu ca wanag wa mu nekk deret. Nga dem wanag bëgg a defar sa bopp mu nekk deret. Ñu mujj torox ànd ak alkande. Loolu diire na semaine, samedi ba samedi ba dellu si. Ñi toroxluwaat ñaanaat Yàlla. Ala kulli haal Moussa ne ko dimbale ñu, wallahi lii daal boo ko defee, ala kulli haal ud'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kasafta anna rijsa la nu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Israil. Yàlla ne dara ba ma leen wàccalee peste ba dara falamma kasafna anhum rijsa ila ajalin hum balighuhu idha hum yankusuuna. Ñu delluwaat rek ci seen ak caay-caay ga. Mu jigi nag laa leen dugal Si sama soldaar yoo xam ne ñoo ñëw maasale leen, mëntu caa génnati. Mooy baxru xalsoom gële Firawna àndoon ak gaayam di ko jéggi, ñoom ñëpp ñi mokk des ca. Kon gis nga problème mu mbugal mile ma wax la ko, li ko doree ca ndox mi nga xam ne foo toog ndox mi ñëw toll ci sa baat bi, nga tëdd ci sa lal bi ndox mi ñëw muur la, nga lal sa lal bi ak loo ko yëkkati yëkkati ndox mi ñëw tooyal ko, nga taxaw ndox mi ñëw tiim la ba toll ci sa bopp bi, ci sa baat bi. Li ko doree foofa ca ndox maak ma waxoon la ko, ak njéeréel ya ak teeñ ya, tabaarakallaahu, ak mbott ya ak deret ya. Lii la Yàlla boole ci suratul Araaf di ko nettali mu daloon nit yonentu Yàlla Muusaa ya ba alquran ne fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal qummala wad dafadia waddama ayaati mufassalatin fastakbaru wa kaanu qawman mujrimina wa lamma waqaa alayhim rijsu qaalu ya Muusa ud'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kasafta anna rijsa la numinanna laka wa nursilanna maaka bani Israil. Waaye ànd ak lii lépp ba Yàlla wuññee mbir ma, ñi continuer di weddi Muusa ba mujj nañ alku nañ, ndax Yàlla yónnee na leen juróomi message waaye liiruñu ko. Yii Yàlla dafa leen ko vocal waaye dégluwuñ ko, yii ay image la liiruñu ko, waaye juróom benneelu message ba nag moom ba mu ñëwee rek liiru dañoo mujjee ñëpp alku. Moom la alquran ne fantaqamna minhum fa aghraqnahum fil yammi bi annahum kazzabu bi ayatina wa kaanu anha ghafilina. Boo ko defee nag seen suuf soo sañi amoon tabax seeni bâtiment ya dee nañ, ma donnuloo ko nag ña ma gëm te di ma jaamu di wéetal seen ak jaamu ci man. Moo tax mu ne wa awrasna al qawma allazina kaanu yustad'afuna masariqa al ardi wa magharibiha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al husna. Kon nag lii moo daloon nit yi Muusaa ya nag, ñun nag luñ ci war a jàngatee ñoom. Kon ndeke peste bi daloon ci seen kaw ak mbugal yi dal ci seen kaw yëpp, ñaari yëf rek la Yàlla tudd ne moo tax ma teg leen ko, mooy weddi suñu kawteef yi. Kawteefu Yàlla yi nag téeréem bii ca la bokk, kawteefam yi yonantoom yi ca lañ bokk, kawteefam yi waliyu Yàlla yi ca lañ bokk. Waaye mu ne nag ba ma leen joxe yooyu yëpp ñu weddi yonantu yi, weddi Muusa, weddi Haruna, weddi sama kawteefa téere ba di Tawreet, nanguwuñ koo attewoo, nanguwuñ koo jëfee, wan ko gannaaw. Moo tax man tamit ma mbugal leen juróom-benni mbugal, waaye ci juróom-benneel ba ca la ñoom ñëpp des. Kon nag la mu wax yëpp dafa ne bi annahum kazzabu bi ayatina wa kaanu anha ghafilina. Kon nag man nañ cee jàngee ne buñ fi bàyyee téereb Yàlla bile ne duñ ko jàng, wala ñu ngi koy jàng mais duñ ko jëfee, ñu ngi koy jëfee duñ ko xattewoo. Dama dem ba nga gis ku ne jullit laa taxaw ci kaamil ab alquran carrément, jullit ñëpp gis ko te dara fekkut ko ci. Gis ku jël tuur ndox ci ab kaamil nam ko neexee, jël kaamil ab alquran xotti ko, jël kaamil ab alquran def ko ca la ko neex, jullit ñëpp jàkkaarloog ñoom. Ala kulli haal amul kenn ku taxaw man koo jaay sa bakkan. Loolu googa tooñ genn gënu ko mën a rëy. Bi jullit ñi jël bàyyi fi alquran mii Yàlla ne na ngeen ci attewu, man mi leen ko tëralal maa xam seeni problème, te maa xam démb, maa xam tey, maa kii xam ëllëg, maa xam tamit lu ñu leen war a mën a attewoo, tegal leen ko ci bu leer boobu mu nekk dusturul mu'minina, ñu woon ko gannaaw di attewoo ci yeneen i ay articles yoo xam ne doomu aadama rek ko xalaat, xalaat bi sax mën naa juum. Kon tamit ala kulli haal lu ñu dal rek nag nañ maanaam ñun génnuñu ci. Moo tax de feebar bi de kenn ku nekk ñun na ci tuumaal boppam bala caa tuumaal moromam. Ne mën naa am mbon gi nekk ci man, bari bàkkaar gi nekk ci man, sama xol bu tilim bi ma nekkee, tabaarakallaahu feebar yu bon yi nekk ci man, man mii daal maa fi indi corona bii. Kenn ku ci nekk bu tuumaalee boppam nag, jàll bi ko tuub delloowaat boppam ci boromam rek, ala kulli haal yëg ne xamul, mënul, baaxul, jubul, li ko sëñ borom bi sant defu ko, lim ko tere bàyyiwul ko. Kenn ku nekk gisee ko noonu, li ko doree ca fam gën a kawee ba ca fam gën a suufee, su boobaa rek Yàlla xettali ñu. Bu ko defee li ñu ba ndax buñ demee ba hegg ci mata nasrullahi rek, ala kulli haal dañuy fekk ala inna nasrullahi qaribun. Kon lii wax naa la ko, Peste bi daloon nit yi yonentu Yàlla Muusaa ya, ala kulli xaal, te la leen la ko leen ko yóbboo woon mooy ñàkk a xormaal nitu Yàlla ya leen Yàlla joxoon, ñàkk a xormaal téeréeb Yàlla ba leen Yàlla joxoon, ñàkk a xormaal wëliyu Yàlla yu tedd ya nekkoon seeni ron ak seeni yonantu. Te léegi nag ñun xotti xormaay wëliyu yi, xas leen, wax leen wax ju bon yoo xam ne weñ wu ca dal dee dafa xew. Xotti xormaay téeréeb Yàlla bi ci ñàkk koo jëfee, ñàkk koo xattewoo, ñàkk koo gëm lim ñuy digal ñi nekk ca lam ñuy tere ñi bàyyi ko, foog ne téere bi daal jàng ko rek la, mbaa bind ci ay aaya yoo soxla sangoo ko naan ko rek la. Su boobaa tamit lu ñu dal rek ñoo ko yóbboo suñu bopp. Ñaareeli mbugal mi ci nit yi Muusaa ñi dal na leen, waaye boobu la leen ko yóbboo mooy israak, muy bokkaale. Te xam nga bokkaale ku ko def ala kulli haal tooñ nga tooñ gu mag, lu la dal ci mbugal rek mérito nga ko. Xam nga yonentu Yàlla Muusaa ay nitam ña dafa leen waxoon ne des leen fi ak sama mag ji di Haaruna, lum leen sant ngeen def ko, lum leen tere ngeen bàyyi ko. Man daal danaa def xalwaay 40 fan, 30 fan la woon sax, gémmiñam gi soppeeku mu ca yokk 10 fan. Bu ko defee sama borom dana ma jox ab téere boo xam ne moom laa leen indil, ngeen man ci di axattewoo, teg ci xam fi ngeen teg seen tànk. Te booba ñu ngi julli, ñu ngi xoor, ñu ngi jàng Tawreet, ñu ngi tegu ci yoon. Waaye ba mu leen wanee gannaaw nag, benn yàqkat bu bon bu ñu tuddee Muusa Samiriyu, kooku dafa judduwutoon ci yoon. Xalaa kulli haal jël wurus woowu ñu jëlee woon ak or baak wurus wa ca niti Firawna ña, yett ko def ko muy benn yëkk. Ala kulli haal mu ñëw ne hada ilahukumu wa ilahu Muusa fa nasiya. Ñi sax ci yëkk woowa di ko jaamu lu mat 40 fan. Te xoolal fi Yàlla jaar ak ñoom. Ñoom ñii kat doon ko jaamu mooy ñi Yàlla xettali woon ci seen noon ba Firawna, labal ko ca géej ga, musal leen ñoom ñi ànd ak Muusa, tabax seeni jàkka, boole ko di julli, di xoor, di jàng seen téere, di wax lu baax, di jëflante ci seeni biir. Waaye keroog ba ñu tarxiisee dugg ci ak bokkaale rek la leen Yàlla xalak. Yonentu Yàlla Muusa ñëw ne waaw, sama borom xamal ko ne ko yaa ngi ut luy defar sa nit ñi, mais am na kàccoor bu bon bu la féetee gannaaw, ma nga yàqal sa nit ñi. Waaye ba yonentu Yàlla Muusa ñëwee fekk leen ñuy jaamu yëkk woowa, na mu njëkk a def mooy toj ko ba mu mokk, mu wal ko, lakk ko ba mu nekk dóom, mu jëri ko ci maanaam géej gi. Ndeke woo maanaam ñu mujj naan ko gën a sopp nag, gën a sopp bëgg jaamu yëkk. Léeg-léeg nga def loo xam ne sax da nga ci jublu luy saafara, ndeke saafara joo xam ne mën naa mujj jur jàngoro. Wa usribu bi xulubihim l-ijla, ni ko alquran waxee. Léegi nag mu ne leen mu ñu nekk ci ba mu ñëwee tamit mu ne ana kan moo leen sóob ci lii, dal ci magam ja tee sikkiñam ba gësam ko. Wallahi mag ja ne ko laa taxus yabna umma, laa taxus bi lixyati wala bi ra'si, inni xashitu an taqula faraqta bayna bani israil wa lam tarqub qawli. Léegi nag ci lañ dem ñu xamal ko ne ko lii ngay def Haaruna sonn na, tere leen ko mënu ci dara, ki leen ko yóbboo mooy kàccoor bi di Moussa Samiriyu. Mu ne ko loo ci jublu, da ngaa bëggoon nit ñi topp la ci lu dul dëgg, te Moussa Samiriyu bu ko defee wax ko foo jaar ak mbiri bi mën koo def. Ci la alquran ne qaala fa maa xatbuka yaa Samiriyu, qaala basurtu bima lam yabsuru bi fa qabadtu qabdatan min athari rasuli fa nabastuha wa kazalika sawwalat li nafsi. Waaye gis nga ko, mu ne ko man xam nga judduhuma woon ci yoon, te bi ma fi ma sama yaay bi ma juree sànni ma, Jibril moo daan ñëw di war aw fas di ma indil rabetaay maa yi nga xam ne moom laa doon jëfandikoo. Gis naa ne tànk fasam woowa fu mu ko dëgg rek bu ko teggee rek mu sax ñax. Ndeke nag moom mu tibb te suuf soosa dencaale ko. Ba mu ko dencee takkaay yii nga xam ne moom lañ àbbee woon ci Firawna nga gannaaw bi ñu jégee géej ga, mu jël ko tëgg ko ba mu nekk melow nag. Xalaa kulli haal mu jël suusa sotti ko ca gémmañ ga rek, Nag wa bëmmu, mu leen hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasiya. Gaa yi nekk fa sax fa di ko jaamu. Mu yonent Yàlla mu maanaam Haruna wax ak ñoom, tere leen tere leen ba sonn, ñu maanaam mënuñ koo bàyyi. Lañ ko tontu daal ne ko ñun daal duñ dañ mukk di jaamu nag wi feeg bay Muusa di dikkee. Qaalu lan nabraha xat maanaam lan nabraha alayhi aakifina xatta yarjaa ilayna Muusa. Feek Muusa ñëwut duñ dañ mukk di jaamu nag wi. Jaamu nañ ko diirab 40 fan. Moo tax bu ñu leen musaan wax da ngeen dem safara rek ñu ne lan tamasana naar illaa ayyaama maaduda. Ñun daal bu ñu dugg safara tamit 40 fan dong lañ fay sax, te mooy 40 fan yañ jaamu woon yëkk wa. Waaye 40 fan yi safara jarul xeeb, te ku leen wax loolu. Léegi nag Moussa ñëw na nag attaqué Moussa Samiri yu lu mu ko wax dafa ne ko da ngaa bëggoon nit ñi topp la. Ci la wax nitam ñu ne kii ba ba muy dee bu kenn waxateeg moom, bu kenn jëndati lu muy jaay, bu ko kenn jaayati mel na marchandise, bu ko kenn may soxna, bu mu jaxasoo te kenn. Ci la boroom xam-xam yi jëlee ne nit koo xam ne dafay jëfandikoo ay xuraafaat, di jëfandikoo ay njabar, di jëfandikoo ak mooy Yàlla, di nit ku bon, lu mu bokk bokk ak yow tong ko, nga sori ko, bañ a jaxasoo teeg moom, bañ a jëflanteeg moom tamit ci dara, li ko mooy rek mu yàq la. Moo tax Moussa ne ko fa inna laka fil xayaati an taqula la misaasa. Yow daal ci sa dund gi lépp ku la gisati la nga koy wax rek ne ko bul ma jege de, bul ma laal de, ndax weñ sax bu dalee ci yaramam wa ala kulli haal dafay mel ni ay puso yuñ koy jam. Mi ngi mel ni koo xam ne dañoo fees yaram la koo ñaanal mel ni yaram wa dañ koo fees, lu ca laal rek loola mu mujj di métti, muy jooy di yuuxu ba du bëgg kenn gis ko. Ci lii la nekk nag mu ne ko nag lii mooy sa mbugalam àdduna. Mu mujj daw di ànd ak mala yi, di ànd ak bàyyi ma yi, ci la nekk ba dee. Mu ne ko du teree nag wa inna laka maw'idan lan tuxlafahu. Wanzur ila ilahika allazi falta alayhi aakifan la nuharriqannahu summa lanasifannahu fil yami nasafan. Mu ne ko nag lii mooy sa mbugalam àdduna bi, sa mbugalam àllaaxira mi nag am nga rendez-vous boo xam ne kenn du la ca wuutal, mënoo koo ñàkk fekkee. Man ak yow te dañu xatte sama kanam borom, sama borom dana la mbugal mbugal moo xam ne da nga xam ne bokkaale nekkul lu simple. Xiir nit ñi tamit di leen bokkaale loo Yàlla ñi la cay topp ngiram poŋetam àdduna nekkul lu simple. Moo tax mu ne ko wa inna laka maw'idan lan tuxlafahu. Moom kay mu bàyyi ko ca xel nag léegi. Kon gis nga nit ku teguwul ci yoon nii la ñuy jëflanteeg ñoom. Fekkoon ne tey ñii tilimal penc mi yëpp ci wax ju waxuwul, di jëf-jëf ju jëfuwul, ñi tegu ci yoon di ay kilifa ñi ñuy mbubboo dañoo jaar ak ñoom fii Moussa jaar ak Moussa Samiri yu. Kon nañ de li tilim ci mbedd mi yëpp dana mujj set, waaye dañuy tilimal ba pare di mbubboo ñooña. Su ko defee tamit nag loola gën a yokk ak tilimal goo xam ne kenn xamut fu mu jëm. Te lii lépp kat mbugal mi dal ko daloon nitam ña lépp mi ngi sababoo ci bokkaale Yàlla. Te xam nga ne nag ku wax sa diggante Yàlla bokkaale gi ci ji jamono bëri na lool ci wax, bëri na lool ci jëf, bëri na lool ci pas-pas boo xamee ne nii dëgg-dëgg la ca Yàlla am lu néew a néew a néew lay doon. Kon ñaareelu mbugal maa ngi nii ci nitu Muusaa ñi, bu njëkk ba wan gannaaw téeréeb Yàlla ba ak wan gannaaw nitu Yàlla ña moo leen ko yóbboo. Bu ñaareel bile nag la leen ko yóbboo mooy bokkaale Yàlla gi nekkoon ci ñoom, moo taxoon tamit Yàlla teg leen mbugal mu métti mi le. Gis nga ko tamit nga dellu ci yonentu Yàlla Yuusufa nitam ña, ndax jamono ji nga xamee ne nii Yuusufa papaam a ngi dund, moom tamit muy dund, Yàlla dafa saddoon beekoor bu metti nitu yonentu Yàlla Muusaa ña dëkkee woon Kanaan, mooy nitu yonentu Yàlla Yuusufa ya ña dëkkee woon Kanaan ak ña dëkkee woon Saam, ay doomi baayam ña nga ca beekoor ba métti, amuñu lu ñu lekk parce que 7 at ci lañ nekk ci coono. Ba ñu nekk ci coono 7 at yooya, ndeysaanam ngir ak méttitu beekoor ga ca la ñu ñëw di sadd ci di sàkku ci ndimbal ak Ku leen dimbale ci luñ dundee ci yonentu Yàlla Yusufa. Fekk yonentu Yàlla Yusufa Yàlla wanoon na ko ba mu firi leen ko ca ñaar ñooña géntoon seen ñaari gént ya, ñëw pour mu firil leen ko. Ba ñu ñëwee ne ko a Yusufu ayuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simaanin yaakuluhunna sab'un ijaafun wa sab'u sumbulatin xudur wa uxru yaabisaatin la'alli arji'u ila nnaasi la'allahum ya'lamuuna. Yonentu Yàlla Yusufa firi leen ko ne qaala tasra'uuna sab'a sinina da'ban fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kuluna summa yaati min ba'di dhalika sab'un shidaadun yaakulna ma qaddamtum lahunna, su ko defee illa qalilan mimma tuxsinuuna. Lii bañ ca heggee nag mu wax xamal leen ko ne da ngeen dugg xaraf ci juróom-ñaari ati xéewal ak naataange ak ubbeeku, lu waay def xam. Waaye gannaaw loola lu ngeen ca jëlee, jël leen ca lu ngeen di lekk tuuti, la ca def ngeen denc ko. Bu gannaaw bu juróom-ñaari at ya jeexee, da ngeen xaraf ci juróom-ñaari ati beekoor yoo xam ne lépp lu ngeen amoon ca jëlee sa juróom-ñaari at yële da ngeen ko ñàkk ci seen juróom-ñaari at yile. Bu ngeen demee nag ba ca at mu mujj ma, nit ña dana ñàkk ba duñ am lu ñu lekk. Ku ci amoon ab dërëm doo am ku la jaay ceeb, doo am ku la jaay dugub, doo am ku la jaay mboq. Ci lañ mujj Kanaan gi yépp nekk ci bekkoor. Naka noonu tamit fu mel ni Saam muy séeréeg la ko wër nekk ci bekkoor. Te la ñu takk nag ñoom seen bagage ya dem di seeti Misra, ne dégg nañ ne buur ba fa nekk de ku baax ku mën a dimbale nit ñi la, te ma ngay dimbale nit ñi ci lu ñu lekk. Foofa la doomi Yaquba ya defee mbooloo ñëw foofa tabaarakallaahu pour man koo ñëw ut si lu ñu lekk. Waaye gis nga ko tamit nam leen fa mu jaar ak ñoom ak li ci aju. Kon dama bëgg a wax ne rek beekoor daloon na ci ñii ñi dund ko. Ba ca tegu tamit yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ay maamam muy Bani Jurhum, xam nga ñoo dëkkee woon ca Kaaba ga. Gannaaw bi Ismaayila génnee àdduna, Naabit génn àdduna, ñoom ñoo fa nekk méngoo Kaaba ga. Waaye mujj gi ñi mujj di tooñ nit ñi, boole koog bew di lekke àll jàmbur yi, ñi nga xam ne ñoom lañ jiital ñi méngoo Kaaba gi, ñu mujj di tooñ nit ñi ngir ak pouvoir bu rëy bi leen Yàlla jox. Ku wuteeg ñoom ni fudd sa ndigg, li Yàlla xaraamaloon ñi koy daganal, di tooñ képp ku dugg ci ñoom te bokkoo ci ñoom. Mujj gi nag la Yàlla sadd ci ñoom tamit ñoom benn peste, feebar bu metti, ñiy bori xamee ay taab, muy amee ay góom, métti wu méttee métti dal leen ci bekkoor. Ba mujj xusaatu ñëw not leen, nangu pouvoir bi ñu amoon ci ñoom. Kon ñii li leen ko yóbbu mooy mën a tooñ ak mën ak bew moo leen yóbbu woon peste bi nga xam ne mujj na dal ci seen kaw. Kon tamit xam ngeen ne tooñ bari na fi, xam ngeen ne tamit bew bari na fi, sàkkoo daganal li Yàlla xaraamal du fi jeex. Kon nag lu ñu mën a dal, kenn ku ci nekk na ko tuumaal sa bopp njëkk nga koy tuumaal ci sa morom. Comme ni Yàlla defoon ak yonentu Yàlla Muusa ba ñu nekkee ci jafe-jafe, nekk ci bekkoor, soxla ndox, taw amut. Mu jigéen nag ci la ñaan Yàlla def baaw naan Yàlla ja tawut, mu def ko muy ñetti yoon. Yàlla ne ko, mu ñaan Yàlla ne ko lan moo tax ñaan nañ la tawuloo? Mu ne ko dafa am benn rambaajkat rek bu nekk ci seen biir, te feek ma nga fa rek du ma taw. Mu ne ko wax ma ko ma jëflanteeg moom. Mu ne ko kon man ma nekk rambaajkat bi, yow daal dajaleel sa nit ñëpp nga wax leen ñu tuub, bàyyi caaxaan yi ne jéggaluma, su boobaa moom mi ngi ci seen biir dana tuubaale, ma defal leen xéewal. Waaye gis nga ba mu tuubee ñoom ñëpp tuub rek, ca ëllëg sa Yàlla ja taw, bekkoor bañ nekkoon ñëpp ñu ñàkk ca. Kon nag ñun ñëpp nañ xam ne ñoo bokk tooñ Yàlla, ñoo nekk ci lu Yàlla bëggut.
Kon nag nañu góorgóorlu tuub, delloo suñ bopp ci Yàlla, bàyyi mooy Yàlla gu bari gi nga xam ne ci la ñuy fanaan di ci hendu ci wàllu wax ak ci wàllu jëf. Su boobaa Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem, jàngoro ji lëmbee àdduna bi, ñun ñëpp danañ ci mucc. Xatta beekoor bi may wax dal na nit yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ba ñu ñëwee féttarlu ci weddi ko, won téeréeb Yàlla bi gannaaw, mu jóge yonentu bi ñaanal leen na yow Yàlla, xati beekoor ya nga saddoon ca nit yonentu Yàlla Yuusufa ya, muy juróom-ñaari xati beekoor ya, Yàlla nga ko sadd ci sama nit ñi. Waaye ñoom tamit xawoon nañoo dee, demoon nañ ba xamatuñu lu ñu lekk, topp xob yi, topp yenn yu nekk ñi di ko ñu koy jëfandikoo di lekk. Te fekk loolu ñoo ko yóbbu woon seen bopp ci ak féttirlu ci bañ a topp santaane Yàlla yi. Moo tax Yàlla nga leen cay ñaax ba mu ko yëkkatee ne at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Joox booba nag mooy xiif booba ñu nekkoon di juróom-ñaari at yu métti yooya. Yàlla nag mujj defal leen naataange, defal leen xéewal, defalal leen wërsëg ba ñu nekkaat ci jàmm, ba nga xam ne tey Màkka mooy place boo xam ne dañ fay màng mboolem xeeti meññant yi ak mboolem xeeti wërsëg ya di ko fa jariñoo. Kon nag mbokki jullit yi, corona baa ngoog di gan gu ñu gane si àdduna bi yëpp, lëmbee ko ñëpp booloo di ko xeex. Waaye bu demee tamit nañ continuer booloo googa ci politiciens yi, nañ ko continuer ci ilimaan yi, nañ ko continuer ci borom xam-xam yi, nañ ko continuer ci waa forum de civil, nañ ko continuer ci médecins yi ni ñu àndee, nañ ko continuer ci borom entreprise yi, nañ ko continuer ci ndimbal li ñuy sàkk di ko yóbbu ci néew ju doole yi. Loolu tamit du xewi mukk, soxla nañ ko ñoom néew ju doole yi ci jamono ju ne. Bëggante gi ci xol yi, ñëpp yëg na ñoo bokk réew mi, ñëpp yëg na ñoo bokk benn noon. Loolu tamit bu corona demee tamit na fi des rek. Waaye daal buñ bokkee ñun ñëpp, kenn ku ci nekk tuumaal boppam balaa tuumaal moromam ne lii lépp mën a, su boobaa rek buñ delloo ci suñ bopp suñ borom rek, suñu borom danañu xettali ci tabaarakallaahu ni mu gën a gaawee. Kon nag wax naa la jàngoro yaa ngoog ci lenn ci corona bi. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow lii nga xam ne sos naa koog yow. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.